Salaamaaleykum patriote, maa ngi di bëgg di leen ziare. Waaw, mais man lu xew démb, lu xew ci gerte bi? Man liiruma journaux, man kiiwuma dara, man dama gis vidéo yi rek, ma gis fu ñu taf photo Sonko rek jugal ko ay gerte, fu ñu taf photo Sonko jugal ko ay gerte. Man affaire bi man comprendre ma. Waaw, moo tax ma yeewu tey jii mu bëgg a xam lan moo xew. Wala Sonko moom dafa am ay toolu gerte yu mu bojj ba pare, wala daa am ay toolu gerte, wala nu mu demee nii? Man damay gis toolu gerte, ay gis ay tool, gis Sonko. Fu ñu wanee ay toolu gerte, wane Sonko. Fu ñu wanee jalu gerte, wane Sonko. Ah, wala Sonko day jaay ay gerte léegi ay kilo 300, 300 xaw ma 5 xaw ma lan. Man comprendre ma de. Sonko daay jaay gerte. Ah, man mbir mi doy na waar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man de réew mi day dox, réew mi day baax, incha Allah. Baykat yi, yéen man ngeen maa seede, ndax yéen semence ba na ngeen ko daan jote métti na, engrais ba la même chose. Dañ daan jël ñu daawul bay, ñu jox leen ko, ñu leen ko jaayee ci njëggu métti, te buñ paree état bi jëndawaat ko ci njëggu tuuti. Ren ji nag looloo jeex. État bi fi nekk dañ ko jox ña nga ko war a jox, ña war ñay bay lan ko jox. Semence bi teel naa dem, engrais bi teel naa dem. Vidéo yaa ngi fi, ku weddi demal nga xoolaat. Ren nag ba ngeen bayee ba pare, état bi leen ñee lañ ko doon jënde, dinañ yokk prix bi ñu koy jëndewaat ci yéen, parce que ñi fi génn ñu ngi ko doon jënde ci 280 francs, tey état mi ngi koy jënd ci 305 francs. Waaw, lii la état bi def, joxe leen ko ci njëggu tuuti, jënde ko ci yéen njëggu cher. Mani avec ça ngeen duñu wax liggéey leen te noppi, dañuy liggéey di wax, ñi liggéey dañuy liggéey, ñiy wax di wax, wax ba teppeeku la ñuy def, ku mu naqari yaa xam.
Ee kuy fëgg Baye Diomaye fëgg, ee kuy fëgg président Baye Diomaye fëgg. Dama ne kuy fëgg premier ministre bay fëgg, Seydina Ousmane lay fëgg, ay kuy fëgg. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ban sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi, sant suñuy ñaari waajur. Xam nga lu tax Sénégal jàmm rek a fi xaj, te ba ngeen jëlee nguur gi ba léegi ci jàmm rek lañ nekk. Nañ waxante dëgg, ñu ngi ci jàmm, lépp a ngi dox, dara taxawul, ñu ngi liggéey tubaar fa kàlla, macha Allah. Kenn ku ci ne luy sa wàcc waay jox nañ la ko, yaa ngi koy def na mu waree. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm. Gërëm nañ leen nguur gi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Président Diomaye, sa liggéey ci réew mi, ak premier ministre Seydina Ousmane Sonko, yàlla seen jàmm yàgg, yàlla na Yàlla dolli leen sutura, sàmm leen, aar leen, taxawu leen, laq leen fay laq yeeg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gerte gi yow 400 yow yu manqué juróom-ñaar lañ koy jaayee yow. Billaahi yow baykat yi nee nañ yow kontaan nañu, bég nañu, ñene yàlla na seen jàmm yàgg. Sama mag bi nekk Saalum ma ko yónnee, sëñ Mor Awa, sëñ Daara ak waa kër Ngumbu ñoo ma ko yónnee, ak waa kër mag Jëbel, nee nañu kontaan nañ ci yow, yàlla na sa jàmm yàgg. Ah, lu mës sa am ba fii ndappa nekkee danaan def kumba am ndey ak kumba amul ndey, baykat yi duñ gis seen bopp ci réew mi. Ah, léegi nag dañoo ñëw yemale ñépp ñuy benn. Kon yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen a def lu baax, ñu waxal leen lu baax, te bi ngeen ñëwee mënoon ngeen a doxal nu mu leen neexee, waaye déedéet, dara dara waralu ko, réew mi moo leen ñor. Kon Seydina Ousmane Sonko, yow mi xàll yoon yi ba mu lëndëmee, nga xàll ko ba ñëpp xus jàll, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura, defal ko Moussa Bassirou Diomaye Faye suñu président bi. Lii laa wax, ba suba ma wax leneen.
Abdou Nguer, yow lan moo tax yow nga ne yow doo bàyyi fen? Yow di wër di fen moo lay dundal. Yow loo xam ci bay? Man ak yow ñooyam, xamuñu dara ci mbay. Gerte gu baax ak gerte gu baaxul, ñun suñu yoon newu ci. Bàyyi ñu bàyyilu wuñu, àndu ñoo ak ay baykat. Bàyyil baykat yi waxal seen bopp. Abdou Nguer, maandul, xamoo dara ci bay, di wër di duur rek. Yow bi la policiers yi bàyyee nga ñëw di wax ci wàllum drogue, bàyyi la nga fanaan seen kër, dañu xam ne Sénégal du réew. Abdou Nguer, maandul, bàyyi fen, fen baaxul, xamoo dara ci mbay. Man ak yow a yam.
Gars yi, kii ngeen di gis nii ci kaw mooy Abdou Nguer. Bugguma woon def ci moom vidéo sax di ko may importance. Kii actuellement nii moo nekk ci réseau yi di saaga Ousmane Sonko, di saaga patriote yi. Vraiment, fii la fi saaga Ousmane Sonko, ñu ñëw wax ko, mu weddi ko, naan na mu ne du moom, ñu indil ko preuve. Mu toogaat ci plateau yi di saaga patriote yi. Loo xalaat nag lu ñaaw moo ngi koy wax ci patriote yi ak waa Pastef. Vraiment, te lii dafa ñaaw. Dama bëgg état bi jël ci ay mesures, teel ci jël ay mesures, parce que kii nii lu mu nekk di def nii, c'est trop.